Moo tax sénégalais yi dofuñu, dañoo ko bàyyi nii muy telli telli. Kon nag candidat bu baax bi mooy président de la République.
Mais Cheikh Mbacké, gros moo nga nekk di wax sama plateau gi pour lan?
Candidat bu baax bi
Toog si à l'aise nii di wax lu saf.
Candidat bu baax bi mooy Macky Adja Timbo. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla defal ko fan wu gudd te ànd ak wér. Doomu ñay doo ko ñaanal rëy, da nga koy ñaanal fan wu gudd te ànd ak wér. Te xam nañu ni BRT bi 2023 su paree, xam nañu ni train bi nga xamante ni day jóge Thiès dem ba Mali pare, xam nañu ni projet yi ko fi dese bu pare, Sénégalais yi dootuñ na mu Times Square, Sénégalais yi dootuñ na mu Central Park.
Mais pourquoi ni nga forcé nii président Macky Sall mu déposé waat 2024, forcé woo ko sa leader, sa leader Idrissa Seck?
Forcé wu ma ko, forcé wu ma Forcé wu ma ko, non.
Réew mi, ndax réew mi judduwaat.
Déggoo li ma la wax, président Idriss Seck dafa ñëw jàppale président de la République ci liggéey bi ko Sénégalais yi dénk. Moom li mu waxoon leer na, bu amee 63 ans dootul nekk candidat wala muy poser acte boo xamante ni ci réew mi mel noonu.
D'accord nañ loolu moo ko waxoon, mais nga forcé ko quand même comme ni nga forcé nii président Macky Sall.
Beneen bi ci topp Non, parce que président Macky Sall, ñun dañoo seeyal suñu parti ci Benno Bokk Yaakaar, te moom moo jiite Benno Bokk Yaakaar. Dañ koy ñaanal Yàlla rek defal ko jàmm.
Ah, kon da nga bëgg wax foofu ni tey jii bu fekkee ni mandaam dafa gaaw a jeex te yéen bi ngeen rejoindre yàggu, yéen tamit seen parti day dee parce que da ngeen seey ci moom.
Non, pas loolu, parce que non, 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 non.
Moo tax fu mu ne nga bëgg kur ko kur forcé ko pour mu déposer troisième mandat.
Non, nit doo joxe doo joxe bopp rocc làmmiñ.
Cheikh Mbacké.
Doo joxe bopp rocc làmmiñ. Tey constitution bi du ne am nga droit, article 27 constitution bi moo ne am na droit def ñaari 5 ans.
D'accord.
Pourquoi duñ respecter loolu?
D'accord. Cheikh Mbacké, ça a été un plaisir recevoir la, vraiment ma lay remercier ci disponibilité bi, di remercier nag ki nga xamante ni moom moo tax tey ba nga toog ci plateau bi, muy sama xarit di tamit sa xarit.
Loolu rek la.
Ma koy remercier bu baax, muy sama grand, mu jox ko cër lool. Donc je tairai son nom parce que bëggul loolu, mais quand même jàpp na ci bu baax pour nga ñëw fii ci plateau bi. Ma la ciy remercier bu baax tey, di la bàyyi nga tàggatoo.
Waaw, maa gën a bég, maa gën a kontaan parce que fii sama kër la.
Waaw.
Di am mbég ak kontaan ci teew bi, di ñaanal président de la République li nga xamante ni sémbu na ko ci Sénégal, sémbu ko ci Afrique, sémbu ko ci àdduna bi, mu àggale ko ak jàmm. Di ñaanal sama papa président Moustapha Niass, Yàlla defal ko fa nu gudd te ànd ak wér, ndax mooy Mandela bu Sénégal. Di ñaanal aussi ki nga xamante ni mooy équipe nationale bu Sénégal.
Waaw, surtout ci Coupe du monde bi waxuñu ci.
Aliou Cissé Aliou Cissé Dañ koy féliciter, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, Yàlla defal ko fan wu gudd te ànd ak wér.
Gis nañu Aliou Cissé fësal na liste bi, sa déjà sa appréciation.
Tey yeyoo na 200 millions par mois, parce que fi mu jëlee équipe bi ak fi mu ko indi, ñu bari dañ ko doon ngañ. Man nekk nañ ci versaire yi Yaoundé, ñu bari fekk ko fa di ko baalu àq. Bi mu ñëwee fii noonu. Kon équipe buy gagné, li nga war a def mooy ñaan Yàlla, Yàlla dimbale ko ba li mu sémb muy Coupe du monde bi ñu indi ko Sénégal. L'impossible n'est pas sénégalais. Mais tey waroo taxaw comme Cheikh Tidiane Gomis, maa ngi ko gis muy critiquer di wax ni Saliou Ciss da ko waroon a yóbbu nangam nangam.
Waaw.
Tey amoo benn critère buy wane ni yow war nañ la jël mën la yóbbu foofu, parce que amoo équipe. Sénégalais yëpp ko bëgg. Saliou Ciss bu ñu sañoon day dem, mais li nga xamante ni moom def na ko muy Aliou Cissé, dañ ko ciy encouragé, di ko féliciter.
Nee na amul club moo tax. Ku ne xam na ni joueur bu amul club kenn du la sélectionné.
Te liste bi te liste Non, te liste bi nga xamante ni moom la publier dal na xelu ñëpp. Kon dañuy
Ñenn ñi de seen xel dal na bañ ci gisee Sadio Mané.
Non, dañuy àndandoo ñun ñëpp.
Ak blessure am bi ñu annoncé.
Dañuy àndandoo ñun ñëpp, ñu ñaanal ko, ñaanal ministre des sports.
Yankhoba Diattara.
Sénégal ak àdduna bi, kenn xëyul xëy rek ñëw tabax ko. Da ngaa xëy fekk mu am fu mu toll nga àggale ko. Yankhoba Diattara nit ku baax la, nit ku honnête la, nit ku sincère la. Est-ce que xam nga ni équipe nationale, ñi nekk ci ginnaaw maanaam di doxal équipe bi tax équipe bi di gagné, kenn xamu leen ci kàttanu Yàlla, kenn xamu leen. Mi ngi mel ni tey maa ngi yow fi ñu toog di waxtaan, bari na ñu nekk ci ginnaaw ba war a tax lii yemb Sénégalais yëpp jot ci ak àdduna bi. Ñooñu ñoo ëpp njëriñ ñun ñu toog fi di waxtaan. Kon li sunu borom wax, wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, nañ ànd nekk benn te bañ a tàqaliko. Nañ ànd xàccandoo dóorandoo, incha Allahu rabbi Coupe du monde mën na ñëw fii Sénégal. Mais critique yi.
Gis naa de benn seetkat ci internet bi mu ne na ñëpp ndelu bu ñu bëggee coupe bi ñëw fi.
Non, nañu wàññi false yooyu, nañ ko wàññi parce que fi mu ne taluñu loolu. Li ñu tal daal mooy nañu génne sarax ñaanal équipe bi, ndax lu ne mën naa am.
Mais liste bi, sa appréciation, baax na?
Non, liste man déggoo li ma la wax, dama ne la même Aliou Cissé bu jëloon Ouzin Keita yóbbu, Jël keneen ak keneen yóbbu la tax mu yóbbu leen moo ko xam. Yoonu kenn nekku ci.
Nañ ko wóolu.
Mais tey dañoo bëgg a jël liste bi, politiser ko. Aliou Cissé politiqueul équipe nationale bi buñ ko politiquer. Benn affaire aussi maa ngi dégg Benn aussi maa ngi dégg Ousmane Sonko génn di wax ne Sadio sama benn xarit, benn yoon lañ ko passe téléphone.
Kan moo ko politiquer? Ah mais nag Cheikh
Benn yoon la ko mës a jot téléphone.
Cheikh Mbacké nag mënuloo xam Sonko ku muy wax ak ku mu dul wax.
Benn yoon lañ ko mës a passe téléphone. Nga taxaw di def trafic d'influence, di ñëw.
Ah mais mun na ko Mine de rien, ñoom ñaar ñoo bokk Sonko moom mooy président, moom mooy maire Ziguinchor.
bëgg a jël Sadio bëgg koo dóor ci kaw nit ñi, bëgg koo sacrifier, bëgg koo nangam. Mais tey mooy maire Ziguinchor.
Mun na xamante ak
Na ngay mekkee maire Ziguinchor, nit nekk sa xaritu benn bakkan, ñëw Ziguinchor di feete affaire bi te invité wu la te neewoo ko dinaa ñëw. Dafa am loo xamante ni yéen wul maanaam bi mu xamanteeg moom après Coupe d'Afrique bi lañ ko passe téléphone. Avant Coupe d'Afrique bi xamante wuñu, benn yoon lañ mës a jotante. Man Sadio sama boy la, dañuy am nañ ay relation, li may wax xam naa ko.
Kon da nga bëggoon Sadio Mané, Sonko ni mu ko annoncé, ñoom ñaar xamante
Mais déggoo li ma la wax, nan ngay nekkee nan ngay nekkee ko Parce que trafic d'influence lay def.
Mais Sonko moom ban intérêt kon la am? D'accord.
Ci loolu la dëkk, ci loolu la xam. Déggoo li ma la wax léegi si affaire sëñ Bassirou Guèye bi. Maanaam moom dañoo war a wut cotiser Fenerel gan di ko jox. Parce que koo xam ne saa yoo génnee, lépp loo wax ay kàcc la, kooku kenn waru laa déglu.
Cheikh Mbacké, comme ni ma ko waxee léegi, ma nga lay remercier bu baax.
Waaw, maa gën a bëgg di am kontante di wax ni yoonu Qatar incha allah ñun ñëpp ñu àndandoo jàppale gaynde yi, Yàlla defal leen jàmm ak xéewal, Yàlla defal nu sutura, ndax l'impossible n'est pas sénégalais. Ñu indi ndam li fii, dem wuti ndam li, ñu mànkoo ñun ñëpp nekk benn, nekk ci ginnaaw gaynde ak lions yi, jàppale leen pour ñu indi ko bi. Di la remercier aussi, di remercier sunu frère boobu nga wax, Yàlla defal ko jàmm ndax nit ku baax la. Di remercier membre gouvernement bi, di def mention spéciale tout magistrat Sénégal, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla aar leen, parce que ñoom position bi ñu nekk dafa metti, ku leen attaqué mën noo gën di waxal seen bopp, te ñoom ñoo ñuy aar. Di remercier force de l'ordre yi, di remercier ñi nga xamante ni aussi ñooy jàppale président de la République ci liggéey bi nga xamante ni Sénégalais yi wóolu nañ ko ba jox ko ak fi ñu ko bëgg a yóbbu.
Am na solo. Donc mu doonoon Cheikh Mbacké Gadiaga, président Falaat Macky. Donc gis ngeen kàddu yu mu yëkkati, attuna tamit également ci lu gën a fës ci actualité bi, à savoir l'affaire Pape Alé Niang, sortie Ousmane Sonko ak tamit relation yi nga xamante ni moom am na ko ak ki nga xamante ni moom moo di Adji Sarr. Gis na tamit, indi na tamit gis-gisam par rapport ak Coupe du monde bi ak liste bi nga xamante ni Aliou Cissé daal dina koy fësal niki démb. Donc ñoo amoon mbégte tey recevoir ko sur le plateau de Sénégal VSD, di remercier également staff technique bi ma accompagné, Régie Tuuti ak it tonton Niang, di remercier administration bu Sénégal 7 yëpp ak it la rédaction ak ñëpp ñi nga xam tout le temps ñu ngi jàpp ci liggéey bi bu mu mat sëkk ba mu yem ñu mu leen ko servir. Di leen jox dig daje ci yeneen i plateau. D'ici là, portez-vous bien, jaa ngeen jëf.